À 7TV, au plaisir de vous retrouver ci seen round de l'actualité ngeen koy am mardi bu jot. Ñu ci ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye. Tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ponk yi gën a fës ci actualité bi, notamment ñu ñëpp suivre nañ tout à l'heure li nga xamante ni moom moo di vote loi de finance bi foofee ci Assemblée nationale, adopté finalement. Li nga xamante ni également yëkkati nañ ko ci kaddu, ñu dégg ko ci Cheikh Diba di jël bi nekk wàllu finance, ak it ki nga xamante ni moom moo di président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye. Dina bokk ci ponk yi nar a waxtaanee. Yeneen ponk également mu bokk ci li nga xamante ni moom moo di convocation wu démb ki nga xamante ni moo di taskatu xabaar bi di Pape Sané, ak yeneen ponk également yi nga xamante ni tey fës na ci xëtu yéenekaay yi. Karim, un plaisir comme toujours de te retrouver. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa lay ziar.
Maa ngi lay di la ziar.
Ba lépp jàmm.
Sant bu baax.
Yaa ngi cool.
Maa ngi cool bu baax.
Bismillahi rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa lay bëggee bu baax Penda. Di rafetluwaat encore jotaay bi, suñu jotaay bi xam nga. Chaque mardi.
Waaw.
Di bëggee internet yëpp. Ñaan Yàlla rek bañ fox lu ñuy xebe.
Am na solo, mais Karim na ñuy nuyuwaale tey waa TikTok bi, parce que gis naa ne suñu sortie yi moom TikTok dañ koy dagg di foo tourné TikTok bi gis li nga xamante ni moo di suñu extrait. Nañ leen nuyu.
Bëri na si lu ñu ma si envoyé ay coupure nag quoi.
Oui.
Maa ngi nuyu bu baax a baax. Xam nga moom, xam nga communication moom dafa toll foo xamante ni dafa doy waar quoi. Àdduna moo toll foo xamante ni je pense que xarale yi daal dañ doy waar, doo xam sax. Essentiel li am solo rek mooy li ñuy wax lépp na nekk dëgg. Ñu gëm. Xam nga te nekk lu ñuy wax aussi pour njëriñu Sénégal, tu vois. Kenn ku nekk ne yaa ci gis sa compte, yaa xamaa lu ngay dagg, lu tax nga dagg ko, sa objectif lan la quoi.
Am na solo. Alors Karim, tey fi ñu koy dooree moo di ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Am na benn étudiant bu nga xam dañ ko fekk ci nekk mu ñàkk fa bakkanam, mi Matar Diagne, âgé de 27 ans. Ci lu ñu mel nag, ñu ne gendarmerie neen dina ci ubbi ab enquête. Am na la ñuy wax ni dafa suicidé wu, mais ak lu ci mënti am, nee nañ dañuy ubbi enquête ngir indi ci ay leeral. Ca Saint ca Thiès tamit tey étudiants yi ñu doon yëngal foofu, parce que ñoom nee nañu jëriñ bi ñu dénk wàllub njàngale ba kawe bi da leen diggoon ni dinañ tabax li nga xamante ni moom moo di ay logement pour ñoom. Nee nañ nag boobaak léegi délai bi ñu leen joxoon bi daanaka passé na, te ci diggante bi lu yokkaat nañ yeneen étudiant ci biir université bi, te ñoom déjà amuñoon fu ñu nekk. Loolu nag tey moo leen métti ba tax ñu yëngal.
Waaw, mais on je encore, xam nga étudiant bi, may commencé d'abord si étudiant bi nga xam dafa décédé. Di ko jaale ay mbokkam quoi. Di ko jaale Sénégalais yëpp ak étudiant yëpp quoi. Vraiment loolu lu metti la. Ñii ñi ngi naan dafa suicidé wu, ñii ne bon, il paraît que am na sax une lettre boo xam ne moom bindoon na ko ba gars yi ñu ko publier, maa ngi ko gis ci réseaux sociaux yi fépp. Maa ngi gis lettre bi quoi. Bon, information yi bëri nag doo ko mën a am, parce que aussi net bi nekkul loo xam ne dafa mën nga ñëw tëb rek, xam nga ñu wax rek nga kii si quoi. Léegi ñu ngi nañ déglu ba xam lan mooy nekk, lan la waa gendarmerie di wax. Mais déjà li ma mën a wax rek mooy su fekkee maanaam xaru la, metti na. Et que may waxaat encore jeunesse sénégalaise bi, nañ delloo suñu bopp Yàlla te ñu doyloo Yàlla quoi. Problème yi ngay am sa àdduna, loolu moo lay forger, loolu moo lay defar pour nga mën a nekk ndaanaan suba. Kenn dara xëyul rek sotti. Ñi nga gis fii yëpp xëy di leen dégg fu nekk, amul lu ñu dajul. Ci biir lettre bi da ngay gis gars yi ñi ngi expliqué, xam nga vite fait yi da ngay gis wax werante beeg yooyu, ku nekk ngi wax sa xalaat naan non, lii moo tax dafa stressé, dafa am lu xaw ma lii, Sénégal dañu lay marginaliser, xaw ma des trucs comme ça. Mais Yàlla moo ñu bind, bëgguñu ñun ñëpp, te Yàlla bàyyiwuñu te duñu mës a bàyyi. Boo ko joxee sa bopp rek mu tax mu téel la sa bopp. Donc loolu daal laa wax jeunesse sénégalaise bi quoi. Ak taxaw nag am fulla aussi, yi ci des yëpp ci réew mi ñu am ci fulla, stress yeeg yëpp nga gérer ko tamit, ñu dellu ci Yàlla, parce que ci dellu ci Yàlla la xol yi di dalee. Nañ dellu si Yàlla, dañu perte suñu temps rek si ñu nekk nii yëpp ay futilité la. Essentiel bi mooy delloo Yàlla li mu moom, nekk ci Yàlla, taxawal Yàlla. Parce que loolu moo ñu fi indi aussi. Àdduna bi Yàlla bind ko pour fo. Yàlla daf ko bind pour ñu jaamu ko, daf ko bind pour ñu nekk ci moom, pour ñu jaamu ko. Man loolu message boobu daal laay lancé jeunesse sénégalaise bi.
Am na solo. Alors tey Assemblée nationale tamit, xam nga ni ñi nga doon amal li nga xamante ni moom moo di vote projet de loi de finance bi, ci teewaay ki nga xamante ni moo di jëm bi dénk wàllu finance di Cheikh Diba. Donc ci lu ñu mel nag tey amal nañ ko, waaye am na ay kàddu yi nga xamante ni tamit également jot na fa jib. Ku mel ni Thérèse Faye jàpp na ne tey jii war nañu xool tey jii naka la Sénégal ay bankam di mun a teewee ci yeneen i réew, parce que nee na boo jëlee réew mel ni bu mel ni Mauritanie ak yeneen ci ay réew, tey jii am nañu ay banques yu leen représenté fii. Pourquoi tey ñu nit war nañu war a mun a am boobu les représentations feneen? Loolu bokk na ci question yi. Beneen question bi tamit mu bokk ci li nga xamante ni moo di Abdoul Mbow bi ñaawlu d'abord, parce que démb bi lépp session plénière tey démb la waroon a am. Donc moom ñaawlu na anam bi nga xamante ni ci lañ yëgee ñoom député yi ni dañoo reporté boobule plénière, parce que nee nañ ñoom am na sax ñu nga xamante ni yegsi woon nañ ba Assemblée nationale, après ñu doog a jot ay SMS. Nee na nag yëf yi nag assemblée du ay mbiru parti politique, donc lu ñëpp bokk moom la. Kon nag bu ñuy reporté te ay mbir war nañ ko war a mun a def ci beneen anam. Yow lu ni mel dans l'ensemble jàng nga ci am?
Ok, anyway, man je pense que
Laata ñuy ñëw dans le fond ci yeneen pàcc yi.
Pour man sax, anyway, xam nga, pour man sax loolu du problème quoi, par rapport ak SMS yi yooyu. Xëy na peut-être manque d'organisation la boo xamante ni espérer ko ni peut-être si kanam gars yi dañ ko mën a gérer quoi, comme li gars yi di wax. Loolu c'est pas intéressant. Li am solo mooy assemblée dañu am liggéey bu bare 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 bu leen di xaar. Ils ont beaucoup de taf. Te loolu il faut ñoom ñu conscience yi quoi. Réew mi dafa bëri yoo xam dañuy promettre ne dañ koy soppi. Te assemblée bi moo koy soppi. Donc kon man je pense que amuñu temps quoi. Parce que fii ñoom booba léegi bi ñu commencé si parlement ba tey, ay levée immunité parlementaire la ñuy def. Te li ñu fa war a liggéey bari, abrogé ay loi, xam nga. Tëggaat ay loi, c'est-à-dire dafa bëri ay affaires yoo xamante ni vraiment job la bu bëri bëri boo xam ne ñoo am nañ pour job, am nañ pour taxaw si pour def ko. Donc li may wax rek mooy ñun ñu ngi vivons les à l'œil et que bon, ñu ngi déglu ba xam lan mooy nekk surtout bagages yi quoi. Loolu daal mooy sama réponse ci loolu vraiment.
Mais ñoom ci liñ ci war a liggéey. Tey le président de l'Assemblée nationale di El Malick Ndiaye yëkkate na ci ay kàddu. Nee na mu ngi xamal député yi ni travaux parlementaires yi dina am avancé bu baax a baax, notamment li nga xamante ni moom moo di dellu siwu élimaanu jëwriñ ñi di le PM Ousmane Sonko foofee ci Assemblée nationale ngir tontu leen ñoom ci laaj yi nga xamante ni ñu ngi ko doon bind chaque fois, muy ay questions écrites. Nee na lu nu mel dinañ ci ñëw, dinañ ci le PM dina teewaat ci Assemblée nationale en fonction li nga xamante ni moom moo di agenda am et que dinañ ci liggéey bu baax a baax. Nee na aussi tamit ñoom le chef du gouvernement ak ay ministres, muy Ousmane Sonko ak les autres membres du gouvernement, nee na waaw, moom mooy question écrite yi ma wax léegi. Nee na également dinañ amal ab audit du personnel parlementaire, dañ leen auditer ba noppi itam. Neen dinañ dresser ab bilan ci li nga xamante ne en tout cas jot nañ ko amal depuis ba ñu yegsee boobu ba léegi. Nee na yooyu les mesures yëpp jubluwuñ ci dara lu dul rek fexe ba améliorer li nga xamante ni moom moo di le fonctionnement et l'efficacité des services au sein de l'Assemblée nationale, renforçant ainsi la responsabilité institutionnelle. Ba tey El Malick Ndiaye nee na bureau bi ak conférence des présidents de l'Assemblée nationale dinañ dajawaat prochainement pour définir li nga xamante ni moo di les modalités et les calendriers de cette session importante. Alors kaddu yi yëpp la yëkkati, mais liñ ci mën a retenir moo di dellu si ki nga xamante ni moo di le PM Ousmane Sonko ci Assemblée nationale.
Waaw, PM, waaw.
Ci anam bi nga xamante ni ku mel ni yow déposé ngeen woon ngeen ay questions.
Xam nga ñun boo seetee récemment bi muy mujj fii, maa la expliqué benn proposition de loi boo xam ne pour criminaliser l'homosexualité, jébal nañ ko ci bureau président Assemblée nationale muy El Hadj Malick Ndiaye pour ñu criminaliser homosexualité bi nga xamante ni dañu ko promettre woon. C'est-à-dire ñun li ñu ñor, essentiel li ñu ñor, ñun ñu ngi si. C'est-à-dire xam nga ñoom bi ñu demee ba nga xam toog nañ ci parlement bi, ñun li ñu njëkk a def mooy dañoo yóbbu benn une lettre di leen fàttali pour ñu abroger loi yi nga xamante ni ñoom dañu promettre woon dañ koy abroger, muy amnistie bi, muy OGM yi, muy APE yi, tu vois. Après nag ñu dem aussi tamit dem dugal aussi beneen lettre boo xamante ni.